Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Baolcom ñu ngi leen di jaajëfal ci taxawaay beeg liggéey bu rafet bi, ndax ñu ngi gis ne Njaareem lépp lu fi daan xew tey ump nit ñi, Baolcom fexe na ba def ci li nga xam ne moo ko war, nga xam ne nit ñi ñu ngi am lépp li nga xam ne war nañ koo am ci dëkk bi. Tey nag nga fekk ñu fi nga xam ne moo di diwaanu kër Cheikh Ibrahima Fall en tant que DJ Ndiaye animateur dëkk ci quartier bi. Boo gisee maa ngi yor li nga xam ne moo di jaasi ñaaña séq ma ak ki nga xam ne moo di Mami Diouf, muy mouvement ànd defar suñu gox. Mouvement ànd defar suñu gox, ce n'est pas la première fois muy taxawal acte yu mel nii. Mouvement ànd defar suñu gox ñoo ngi ci kits scolaire yi, ñoo ngi ci social yi, ñi ngi xool famille yi nga xam ne dañoo inoon nañu jàppale leen, ñi ngi xool koñ yi nga xam ne am nañ ay cooño ñu dem fa, ñi ngi xool dëkk bi képp ku ñu war a dimbali ñu dem dimbali ji la. Waaye nag loolu lépp boo ko gisee, mbooloo du doole, xol yu ànd mooy doole. Seeni xol dañoo ànd, ñu bokk ndey bokk baay. Tey jii ñu dikkaat fii ni di set setal, ñëpp xam nañ ne jamonoy nawet lañ ne, te ku ne mbalit na yoo, te ku ne yoo xam ne yoo mooy joxe li nga xam ne moo di sibiru. Mën naa ne kon tey lii ñuy def ñu ngi koy defal àdduna wërngal képp, ndax nag bokk na sax ci liy xeex li nga xam ne moo di sibiru, ndax yooyu dañuy bëgg fu tilim dafa làqatu, bu ko defee di indil borom kër yi ay jafe-jafe. Te nee naa la sibiru kër gu mu dugg rek, nee naa la mën na faa yóbbu dépense semaine. Kon nag tey jii ñoo ngi fii nii, li ñu bëgg mooy waa koñ bi buñ gisatee ñuy def lu mel nii, doomi dëkk bi di ko def, ku ci nekk bul génn jàpp na yow yaay noobul bi, ñii ñooy mbaam ñi, ñii ñoo bëgg seen dëkk, ñii ñoo bëgg seen gox. Moo waral ñu génn tey di set setal li nga xam ne moo di koñ bi. Li laay war a sóoli, li ñuy ñaan képp ku génnuti, boo dajalee sa mbalit ba mu jekk, bu ñu ko sottil fi nga xam ne set setal nañ ko ba pare, seetal foo ko teg, bu oto mbalit bi dikkee nga daal di ko fay def. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Bu ma jëlee cant gi teg ko ci loxol ki nga xam ne moo di le président Cheikh Kane Diop, l'infatigable, nga xam ne moom it faluñu ko rek mu bàyyee ñëpp liggéey bi wala mu ne noonu. Lépp lu muy woote day fekk ne moo ca jiitu, day teg paa ba pare soog a woote. Njiit nag bëgg a jiite taxut a jiite, da ngay bàyyi bañ bëgg ñu jiit nga jiite leen, nga doog leen a jiite. Kaay yen ma, kaay ñu yen la, da koy gën a woyof. Kon nag ñu ngi ci yoon wi, man di Ndiaye maa nga ca waar wa, teg naa matériel bi, ndax koñ bii ma dëkk ñoo ma def li ma doon ba ñëpp di mën a jot ci man. Maa nga ca waar wa, mouvement ànd defar suñu gox ca kaw ca kanam.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Fall Diagne, nekk élément éclaireur du Diourbel. Waaw, suñu teewaay ci set setal bi, dañoo jotoon benn invitation bu de la part de Cheikh Kane Diop. Bon, juste ba ñu ñëwee ba tey, journée bi mi ngi démarré comme ni mu waree, comme il se doit. Ñi ngi set setal, ñi ngi bale, ñi ngi râteau, ñi ngi assainir comme ni ñu ko waxee woon ak comme ni ñu ko bëggee woon. Acte bi acte bu noble la, acte bu nice la, parce que booy defar sa gox ngay commencé, li ñuy wax bay sa weewu tànk. Waaw, président Cheikh Kane Diop, man li ma xam ci moom, am yitte, am respect, te foo ko wooyee muy guddi wala muy bëccëg dina teew. Bon, par rapport ay yëg bi ma am mooy ñun xam nga ci environnement la ñuy dox. Bu ñu woowee ci set setal wala ci reboisement, dañuy am mbégte, am contentement, ak heure bu mën wala lieu fu mën doon, dañuy am mbégte, am contentement pour ñëw participer ci, parce que loolu mooy suñu rôle ñun. Bon, juste lii warul yem ci mouvement Awa Fla wala warul yem ci association wala ci mouvement. Dafa nekk acte boo xamante ne ñëpp la yitteel, bépp jeune wala bépp ndaw bu nekk ci gox war nañoo mën a dajale ndaw yu fa nekk, ñu génn ñu setal seen gox, parce que loolu moom mooy li war tamit, te moom la ñëpp bëgg, parce que set moom, hygiène moom mooy lépp, hygiène mooy dund gi quoi. Bu setul rek, jàpp naa ne koñ bi du baax wala duñ ko gisee nuñ ko bëggee, nuñ ko amee noonu. Waaw, bon, di remercier président bi, di remercier gars yi ñu fekk yëpp, war ne liggéey bi rafet na lool. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum mbokku Kër Cheikh, mais salaamaaleykum mouvement pour le développement et l'entraide, ànd defar suñ gox. Je me nomme Arona Ndiaye. Fii ma taxaw, je suis la personne morale de l'ASC Keppaar gi. Benn sentiment laa ci am rek, mooy sentiment de satisfaction, d'autant plus que c'est pas la première fois. Yaakaar naa ne ñun ak le mouvement pour le développement et l'entraide, yaakaar naa ne suñ collaboration yàgg na, doonut loo xamante ne nii tey jii la tàmbali. Ñun nag, nit buñ la defalee teraanga, mënoo wax lu dul merci, te amuñu baat boo gën a xamante ne nii aussi moom moo raw merci. Kon ñun ñu ngi leen di jaajëfal, mais aussi di leen encourager aussi ci li nga xamante ne nii ci lañ, parce que li ñuy def nii tey, ñoom defaluñ ko seen bopp, mais kiñ ko ñu koy defal mooy la population de Diourbel tey lañ koy defal. Kiñ koy defal aussi mooy, comme ni nga ko waxee sànq, mooy la municipalité. Benn chose rek laa ci déplorer, peut-être sax loo xamante ne nii bokkul, parce que mënuma jàpp ne une activité de cette dimension ñu di ko def sans l'implication de la municipalité. Franchement, je suis désolé et député en même temps. Ak nu mu mën doon te ne même bu fekkoon ne woon amutoon ay mesures d'accompagnement, Ku ci mel ni le maire wala kenn tey waroon na fi yebal kenn sax tey mu taxaw gaa ñi gis leen. Mais c'est une chose à déplorer te yaakaar naa ne une prochaine fois aussi c'est une habitude aussi à corriger.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.